Ñëwaatee ci yow dalay toroxal. Kon lu baax mbaaxu Jomaay arrangé wu la. Su Jomaay yeewoo arrangé wu la. Bàyyi ko ak ay dofam. Ñun li ñu war a weeje mooy lépp loo xam ne Jomaay da koo def mu nekk loo xam ne sunu gàllankoor la ñun. Su boobaa ñu weeje loolu, jar na ñun ñëpp ñu xam ko, yàq seen plan. Waaye ñi nga xam ne dañuy dem naxe ji Jomaay, man saay bu ma yeewoo damay ñaan Yàlla, yal na Jomaay dajeeg ñu koy nax. Su ma leen mënee tegal deal pour ñu nax ko sax, ma tegal leen, jàppale leen ci, parce que Jomaay buñ ko naxul duñ ko mën daanal. Kon Cheikh Bara, fañ naxe Jomaay, bu fekkee da nga ko def pour jàppale sa mbokk mële, moom war na doy boppam pour jàppale boppam. Mais lii ci côté politique, ay erreur Jomaay, yow doo ko ko wax, waroo ko ko wax. Bàyyi ko mu dal ci ëkk gi, bàyyi ko mu dunde yaakaar, parce que taskatu yaakaar la. Bàyyi ko Yàlla boole kook ñuy tas yaakaaram. Kon yow mi nga xam ne da nga jàkkaarloog moom, war a nangu ci sa alal, doo xool fi faa yi nekk nga di ko ko wax. Bàyyi ko ñu nax ko xaadim ak beneen xaadim bu ne ñu naxe ko ko. Suy dem ci sëñ Muntaxa, man bu ma sañoon ñu nax ko ba indi beneen paa ne ko kii mooy sëñ Muntaxa, mu toog fa wax ay waxam ba doyal, jóg dem, parce que dafa naxe. Kon Jomaay yoon bu mu war a jaar, yal na fa Yàlla teg ay naxekat. Man loolu laa d'accord. Loolu mooy xeex bi, loolu mooy sa avantage. Sa adversaire, ay erreur am mooy sa avantage, ci ngay gagné. Waaye sa adversaire, boo amee looy weer ci moom, ndëgg sërëx bu mu lay waaj a tegal nga weer ko. Waaye ay erreur am moom, ba kook moom. Baara kii dama la ko ñaan, dimbali ñu ngir Yàlla rek. Ay erreur Jomaay bu ko ko waxal. Saay bu ñu yeewoo, ñun ñi nga xam ne Jomaay daa sàcc suñu alal, chaque jour ñu ngi ñaan Yàlla Jomaay dal ci erreur, na dëkk ci erreur, parce que bu dëkkul ci erreur ñun duñu am jàmm. Jomaay bu deful erreur, boo yeewee Jomaay ba mu yeewu, kenn dootu ko nax. Bu ko kenn mënta naxati, ñun duñu jot liñ moom. Il faut ñu naxanteeg moom pour nangu. D'accord ngeen wala d'accordu leen? Li ma wax ko ci d'accordul, defal cœur bu rouge, ma xam ne mer nga. Man de noonu laa gisee. Man pour man, képp ku war a nax Jomaay, wiiw laa lay wax, wiiw. Fu Jomaay war a amee jàmm, koo xam ne nitu dëgg la, Yàlla bu Jomaay dajeeg nitu dëgg. Te loolu laa gëm, parce que nag sama adversaire la. Du ma gis say turu, gis say erreur di la ko wax. Déedéet, déedéet, parce que Jomaay du baax. Jomaay du baax. Jomaay bu doon baax du bàyyi ñu baax ñi. Jomaay bu doon baax du bàyyi parti politique am. Jomaay bu doon baax du bàyyi ñi ko defal teraanga dem ci ñu bon ñi. Kon Jomaay bu jógee ci ñii, fépp fu mu jubal war a Yàlla, dañu war a ñaan Yàlla mu dajale kook ñu bon, ndax sa adversaire ci ay erreur am ngay mën a jaar porox ndoll. Kon bàyyi ko ñu nax ko, parce que Jomaay dafa jaakaar ne àdduna naxe la, dafa naxe ba toog, Yàlla na dajeek ñu koy nax. Yàlla mooy doxal noonu ay mbiram. Suñ naan Yàlla du nit keñ, loolooy pay gi di. Yàlla du wàcc de pour nax Jomaay, déedéet. Ni mu yónnee Ousmane sirru gi fal Jomaay jaarale ko ci askan wi, noonu la Yàlla di yónnee ñeneen ñoo xam ne donte nekk ñu woon ay naxekat sax, Yàllay dugal ci seeni ruuxu ñu nekk ñu mën a nax, te nax buñ nax day sotti. Yow nga ñëw bëgg koo yàq. Baara gënal foofu, foofu baaxul, foofu moom foofu baaxut. Baara, foofu d'accord ma foofu moom, dama la ko ñaan rek beneen yoon moom, parce que ñun li ñu xam seen biir bari na trop, mais ñun li ñu arrangé la ñuy génnee teg ci kaw taabal ji li ñu nar a def. Mais ñoom la ñuy naxantee, dañuy toog reetaan rek ne Yàlla na saytaane xeeb dolli. Du noonu kuy politique noonu ngay def. Baara boobu dama la ko ñaan. Ay ñii nax Jomaay, soo leen xamee encouragé leen, bu ko leeral Jomaay. Jomaay bu demee ba àdduna bi fi mu toll nii, Jomaay mënut a xam du moo toog mu ne Jomaay wax lii di, Jomaay moo wax lii de.
Bëri na loo xamante ne Macky Sall waxoon na du ko def bu nekkee président.
Xaaral, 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 xaaral ma wax la li mu wax. Kon yow looy jàngal Jomaay dofam bii sax nga xam ne moom lañ fekk woon ci parking yi, moom nee na moom bu bëggee xam leader politique am bu koy jaay, nee na nañ dem Wikileaks, dem leen Wikileaks, Wikileaks. Waa Jomaay nag bu demul nag ba xamul moom nan la war a xamee fa muy dem pour tappale ji.
Imagine leen bu fekkoon ne réseaux sociaux yi amul. Imagine leen bu fekkoon ne réseaux sociaux yi amul. Imagine leen bu fekkoon ne réseaux sociaux yi amul.
Jomaay wax nii de.
Na Sénégalais yi xool ñi lay wax ak yéen, seen waxu démb ak seen waxu tey, est-ce que méngoo na?
Pour comme ça ngeen mën a xam ñoom li ñu leen di jaay, ndax li ngeen mën a jënd la ci kaddu gor wala déet.
Ku fàtte kat la la fal ba tax nga def la la neex, soo teggiwut tànk sag folle ku bir na ma man. Ku fàtte kat la la fal ba tax nga def la la neex.
Léegi nag mu des benn étape, mooy Diomaye Diakhar Faye. Su fekkee ne conseil bii la ba Cheikh Bara wax, jël nga sa téléphone dugg internet ba xam ndax dañ laa naxam naxuñu la. Booy wër doomu xaram, doomu xaram pire nga, parce que comme nee nga dangaa bañ Cheikh Bara, waroo jël benn conseil am. Bu dee jël nga ko, Cheikh Bara mérité na salaire, fay ko ko. Bu fekkee leer na, lii leer na, nga dem ba lijjanti ko, xam ne dañ laa nax béréb sàngam, jàppal ne ci nit yi la wër ñëpp, jële ko ci Habib Diop ba ci ñi ci des ñëpp, ki la dimbali génne la ci pax boobu, Cheikh Bara la, mérité na salaire. Te comme nee nga dangaa jéppi Cheikh Bara ba naroon na yónnee ñu dem rey ji ko wala ñu di ko jàpp ji pour ndëggal ko ndëgg sarax, kon yow doo gor. Tax bu fekk boo defee loolu sa saram ndey Jomaay, conseil bi la Cheikh Bara jox, boo ko defee sa sarab ndey, soo dëppee sa saram ndey, soo gëmee li la Cheikh Bara wax sa saram ndey, bañal ba tëdd ci suuf, jàppal ne biñ la indil boobu mooy bu baax bi. Bul def dara li Cheikh Bara joxe comme conseil, parce que nee nga Cheikh Bara neexu la. Boo ko defee nag doo gor. Boo ko defee jàppal ne gonek daara gii moo la ëpp xel, gën laa muus, amal la njariñ, ëpp la njariñ ci réew mi. Bu làqatu nag di ko def, soo ko defee nga làqatu sa saram ndey, parce que man ci élément Cheikh Bara laa bokk, suñu xalaat la. Boo ko jëriñoo sa saram ndey Jomaay, maa ko wax. Comme nee nga danga ñoo bañ, bul jëriñoo suñu dara, dàq nga suñu leader, la nga waxante woon ak ñun defoo ko, sa xalaatu bopp nga yor, bëggoo ku la diingat. Boo defee li Cheikh Bara wax, Jomaay, sa sarab ndey, sa bajo baay. Bu dee def nga ko laa wax nag, bu dee defoo ko moomoo saaga yi, bu dee danga ko def nag moom sa bajo baay. Waaw, c'est ça, sunu xalaat la, sunu xalaat la. Na jàpp ci biñ ko indil ne boobooy bu baax bi, te na nga respecté ñoom Habib Diop, fu ñu la yóbbu foofoo baax, fa nga demoon Touba laajaatal ñooñu, ñooñoo baax, del joxe kees gi, joxal ñooñu, ñooñoo baax. Li Cheikh Bara wax bu ko jëfandikoo, parce que Cheikh Bara lu mu indi ci yow tooke la, loo jëriñoo ci moom tooke la. Bëggoo ko, du sa nit, jegewoo ko, wor nga ko, ba nga ko, waroo jëfandoo xalaatam. Noonu nga dàqee Ousmane. Kon xalaati Cheikh Bara ful ko fële. Soo ko defee nag ñu xam ne sunu xalaatu bopp la, sama xalaatu leader la. Jomaay sa bajo baay, su dee def nga ko. Voilà, asalaamaaleykum. Laay ba tëj na, foofu laa tëje, foofu laa tëje. May leen may kër bu dee fi ma tëje neex na leen, may leen may kër bu dee fi ma tëje neex na leen. Te ñu ngi lay laaj élection nag, ni nga loqatee sa tuun gi noonu, loqati tuun moom mën nga ko loqatil suñu élection yi, nga teg ko ci kaw taabal ji. Ku mën a loqati tuun mën a loqati élection. Ñu ngi déglu élection yi nag, ñu ngi xaar pour mu leer. Wasalaam gars yi, ñu fanaan jàpp info. Danaa kat saxoon, dégg ngeen li ma leen wax, ñuus ngeen a réew trop, respecté wu leen seen kilifa yi, te naan ay patriote. Patriote day respecté kilifaam. Ma toog fii def sama live ba noppi wax li may wax, ngeen di ma topp, kenn ku naan ma ndekete xam nga pooj yu réew. Yéen pooj lu ma ci xam da ngeen ko, dama ci xam lu ngeen xamul, te maa leen jiitu ci àdduna, gën leen fee yàgg. Ba ngeen ñëwee da ngeen ma dribblé. Pooj yépp ngeen xam, bu rew ak bu rewut lépp ngeen xam. Moo tax ba ma nee rew rek, jikkoy Mame Matar Gueye Jamra ca gone ga moom ngeen jubal directement. Dama ne rew rek, yéen ñëpp seen xel dem ci pooj ba nelawu leen guddi yi. Doomu xaraam yi, ay xale yu tuuti juddoogu leen, pooj di leen tiital. Ci ngeen ma fekk de, pooj tiitalaguma de, waaye yéen moom pooj yóbbu na leen, parce que li ngeen ci bëgg a bari. Doomu xaj ngeen di ma topp laay bu ma yëg ngeen di ma ko fàttali seen bajo bàjjan. Waaye booy yi lu leen tax a réew rek, xam nga yéen du ngeen jóg ci tuunu kuy dem, du ngeen jóg ci tuunu kuy dem. Man du ma seen morom, seen grand la, respecté leen ma. Bu ngeen ma respecté wul dañuy defante si mu leer. Saay bu ma taalee dugal leen coup, su ma yégee seen live, su may wàcc, bu ma soxlaa defee sama soxla ba pare, ma dugal leen coup, point. Gat sa gat sa la rek, da ngeen di ngëpp jox ma, ma ngëpp jox leen. Waaw, mu ne lan bu xees wala bu ñuul? Ah, yow yaa xam différence yi de. Kon gis nga de, maa leen jiitu ci jamono de, mais ñoom couleur yëpp mën nañ ko génne. Doomeeraam yi, ba may nekk ci bant yi di rey sama bopp, ba may am at yi ñu am, Taluma woon nii, mbeeloo mbeel laa doon def ak dàqante sol solato ak dem mbëli ji, lakki mbël ak mbool. Loolu laa xam. Ñaari ma wax, ñett yi ma wax, xam ngeen ko. Mbeeloo mbeel, sol solato, loo làmbeeku fii jaar joxe dërëm, yooyu laa xamoon. Ak lan? Cerf-volant mu naaw, yooyu laa doon foowe. Dooméraam yi da ngeen judd rek, suñu génération ba muy jeex seen bos ñëw, papa yaay doom. Doomu xaraam yi ca suuf ngeen commencé jàng. Ca suuf ngeen commencé jàng ba ngeen di raam, ngeen commencé foo ci taatu saqet yi, papa yaay doom. Ñun yooyu lañ xamoon. Mbeeloo mbeel, guddi gi sol solato, dugg ci tool yi dem mbëli, lakk gerte. Mbël mooy lakk gerte, mbël. Mbool mooy lakk dugub. Ñun yooyu lañ xamoon. Du dëgg, yooyu lañ xamoon. Samedi jot, de temps en temps ñu dem Kolédara, Cembe. Yooyu lañ xamoon. Kaay mama laa déggee tombe bombante, yooyu lañ daan yem ci jigéen, pare nañ ci. Waaye doomu xaraam yi ci biir kër yi, bu meer yi nelaw wala dem marché wala rooti ji, papa yaay doom. Dooméraam yi róoru paa ngeen di yor ca xale, ca xale ngeen di yor róoru paa. Doom xale yu jigéen yi ñoom mun naa dooméraam yi teel a yor rôlu meer, teel a teg seen ndong yi ci suuf. Doomu xaraam yi moo tax karawu ndong la ñuy am, parce que duñu teg seen bopp yi fu dëgër, ci suuf lañ koy teg mu ruur. Foofu ngeen jaar ak fi ñu jaar bokkut. Lu ma ci wax xam ngeen ko. May préparé nag, du ngeen fi yéeg de. Maa fi taw wax leen lu ma neex tëj, parce que ay imbécile ngeen. Bu ngeen génnee ci man, carte gi du déborder. Fi ñu war a yem la ñuy yem, wax li ñu war a wax, ku ne dem. Mais tant que yéen a ngi jéem a dugg samay garde, arme yu ma am non conventionnel laay joxe pour mu leer. Dégg ngeen? Kon ñaari génération yi bokkuñu. Génération fer dur la ak génération ginaaru élevage. Doomu xaram yi, da ngeen teel a yégante. Moo tax koo ci gis, Saalum mii, boo ko gisee nga ne moom a mag. Doomi ram ji, boo ko gisee nga ne moom a mag, liir bu ndaw la. Parce que teel a wàccu sullu, kenn du ko teel a wàcculoo. Paan bële tamit du teel a def ndox. Yooyu ngeen jaar noonu moo tax dooméraam yi mun naa ngi nii, boo ko gisee da nga naan sama yaay la. Defe nga ne loolu dëgg la ci ay gone yu tuuti. Ba pare nag respecté wu leen kenn nag, parce que teel a yéeg rek moo leen tax a ñàkk respect. Teel a yéeg, teel a xam niñ xam, ngeen jóge fa nag xolle ay gunuur. Moo tax da ngeen di teel a dof, parce que sulu bu teel a dugg moom, borom day gaaw a dof, tàng xol teg ci, du fair play, du comprendre, dof bu téppéral lay doon. Moo tax ngeen war a régler, fexe ba prochaine génération bi baax. Yéen yàqu ngeen ba pare, yeneen yi beneen génération man mooy sama problème. Du dëgg, kabataa ngi fi, moom tamit imbécile la. Li may wax xam ngeen ko, du ngeen ay dof. Kon dama bëgg ngeen ñu sa régler. Bu may wax taal live, ngeen ñëw fii, ngeen yem fa ngeen war a yem. Ma téye samay arme, ngeen téye seen yos. Lii de mooy am jàmm am. Bu ngeen ko deful, billaahi danaa ñandu seen kaw. Ni jamaay def ci réew mi laay def seen kaw. Laa leen di def ba pare de pat. Waaw, na leer. Waaw, kon ma ñaanal leen jàmm, ngeen gudd fan lool nag, te Yàlla muccal leen. Te bu ma dégg kenn ñu ne kenn libéré, na ñëpp muus. Libéré jotagut fi, kenn du fi ne kenn libéré. Dañuy travailler, jaayi carte yi, taxaar élection, demandé ko élection, exiger ko. Dégg ngeen? Yàlla may leen gudd fan. Gis nga leen dañu saytaanee nag. Voilà, voilà, ñu ma ñaanal leen jàmm, da ngeen ñaanal ma ko yéen tamit, ngeen may ma ma wàcc dem. Dégg ngeen, wàcc leen, ma teg son bi nag, ñu daal di tëj. Son bi la ñuy tëjee. Gars yi moom bu ñu leen noqee ba pare moom, waaye ba ngeen ma fekkoon temps bi may ceeb bi dëgg, ah, cot ndeyam doon naa may soirée yoo xam ne cot ndey jëkkale si na lin laa doon sol, lin, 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 takk ndey bretelles yu gàtt nga xam ne lin bi day yéeg ba ci biir bi fii, sol ay tête de nègre, cot ndey kala si na diw ndeyam karité nga xam ne 5 heures maa bi karité gi day nes nes. Xam nga nandite laa woon, baadoola bu nandite, baadoola bu nandite du joxe lu cher. Yaa ngi dégg? Diggi Medina, cot ndey jakale si na braillé ba ci biir bi mu yëg ci kaw. Parfois ma yëkkati ko ba mu xaw a songu dënn bi, nga ne coppi nag, ubbi dënn bi tuuti nag, def affaire ñaay cokkeer yooyu, dënn cokkeer yooyu génnee pant nag dem allez njàpp.
Ndey ñoo nekk ay nante la ñu woon nag. Dañ ko doon def suñu non, ñun ay nante la ñu woon. Ñun du ñu yende, barki Rasulaay, du ñu yende, billaahi. Waaye rek la leen doomu xaram yi bi ñuy toll ni yéen dañ ko doon teg ci heure ak temps. Leen bu ñu xëyee nag dagg ma nag dem duulali ma, na ngeen ma dagg nag dem duulali ma. Lii dañuy dindi stress. Humour la, côté humour la, côté humour gi dee leen ko denc, bu leen ko di dagg. Jikkoy string ngeen yor nag, ni ngeen sewee jikko. Xam nga maa ngi fexe pour jàmm am ci ba mu tàngee ba pare. Rue 45, waa kooku xam na ma, 45 xam na ma. Ñun ay nandite lañ de. Kooku xam na ma, kooku xam na ma, kooku foowandoo nañ foofu, kooku playboy la. Di ci déggal kii naan ma dënnu pitax, sa dënnu maam. Yow tamit xam nga da ngeen ñàkk jom. Maa leen di jéem a defal maquette Colobane. Ah, kooku xam na ma. Big man, big man xam na ma. Xamante nañ de. Gaa yaa ngi fi nag, gaa yaa ngi fi nag. Ñun ay nandite lañ nag, gaa yaa ngi fi. Bugguma wax lépp parce que da ngeen mën a kokkali yéen, da ngeen xóot nopp, da ngeen xóot nopp, da ngeen di téye wax di ko sirote, di ko sirote, di ko sirote, di ko sirote, di ko sirote ba toppee ko nit ci bàmmeel. Fàtte du ngeen ko def, yu sew yi du ngeen ko fàtte de. Waaye li mën a lijjanti seen àdduna, li ma leen fi wax yépp bala maa tëj doomeeraam yi.
Low battery, please charge.
Ma ne bul tax du ma wax ak ñii.
Power off.
Batterie ci lu wil càcc. Yow tamit yéen a ngi dégg. Xaaral ma yemale ko fii sax balaa ngeen may mujjee affaire carte gi tourné.